Saxaar gi dem ba Tiwaawoon, taxaw ca gaara bi, El Hadji Malick téye parasol ba fekk fa Borom Tuubaa. Ñëw ba xool ko, ni ko Ahmadu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yaa sonn, mu ne ko njol Màkkaa tox. Maodo Malick lu ma dal Rasulullah ma ko yóbbee. Foofu nag El Hadji Malick ñeewante Ahmadul Xadim di ko xool ba mu yàgg, Sëriñ Tuubaa nag daal ne ko ni Maodo, mu ne ko labbayka, mu ne ko seen diggante ak Rasulullah yi. Foofu nag laa waxee keroog ba mu yàgg am ko ma ne fekk booba maa nga Tiwaawoon nag kër Sëñ Bass Alxuraan di waxtaan ba mu yàgg am ko ma dee ni ma sëñ bi bu fàtte yaa ngi Tiwaawoon de. Ma ne ko xam naa ko, waaye li may wax dadul ay laam-laam ak defe naag njortu naa lépp lu ma wax ba mu nar leen a jaaxal rek laaj leen ma fu bind wane ma wax leen ko lu wér laa leen di wax. Wax ja yeggul fal ab tijaan ñëw jox ma addiya ju xaw a takku te kilifa la mag la, ni ma bayit yi ngay wax de man tijaan laa, waaye bayit yi ngay wax ma nga sama gaal ma tëj fi. Alaaji maa ngi jébbalu ci Borom Tuubaa. Muy wax ju am seede. Sëriñ Tuubaa ni saxaar gi taxaw na Tiwaawoon bëgg a dem Ndakaaru, saxaar gi demagul. Alaaji Malik fekk ko fa ni ko Ahmadu ko sonn nga, mu ne ko lu ma dal njol Makka ma ko yóbbee. Daa ne ko Maodo, mu ne ko labbayka, mu ne ko seen diggante ak Seydina Muhammad maa fi dox, su ma nee diis ngeen gis Rasulullah yi, su ma taxawee du ngeen gis yonente bi, man sama diggante ak Yàlla njol Makka wax dandu na, ilaahi aqbaltu wal muxtaaru astati. Alaaji maa ngi ne ko Mbàkke balaa saxaar gee dem dama fiy laaj, dama lay laaj ñetti laaj nga dimbali ma tontu ma ko, ndax laaj yooyu da nga koy tontu bind ko teg ci, ndax am na ñu ko bëgg a laaj ñu dul man te ñi wuñ koo laaj, waaye man Mbàkke li nga may sa bopp man tax na ñi ma naa la koo laaj. Sëriñ Tuubaa ne ko loo ma laaj ma tontu balaa saxaar gee dem. Maodo Malick Sy ana looy bëgg a laaj? Mu ne ko li may laaj mooy damaa gis say bayit, wenn bayit woo xam yaa ko bind, nos yi mbindeef yëpp yaa ko moom, mboolem koy noyyi ak nosam yaa ko moom yow Sëriñ Tuubaa. Ma jàng ko say bayit. Sëriñ Tuubaa ne ko Yàlla ma jox nos yi ma téye ko si maamul wara asri la dallahi fii yaddi. Daan ne ko sax nos yow sax maa ko moom, bala ngaa faatu ma yëg ko, yaa may njëkk a dem. Daan ne ko ka lay julee sam taliba lay doon, manta ma ngay sol ñu denc ko, maa koy joxe nga soog a dem àjjana. Lu doy waar a ngi noonu. Alaaji Maalik ba mu génnee àdduna, Cheikh Modou Bëggey moo ko julee ci ndigal Borom Tuubaa, ñu solo ko jàllaa bi ci ndigal Xaadim mu dem àjjana. Kooku sëñ Bamba du keneen. Mu ne ko d'accord naa ni nos yëpp yaa ko moom. Mu ne waaw. Mu ne ko kon nag la ma fay laaj mooy ana soog nos yow kilif nos yi ana soog. Sëñ bi baaraam ba tëj dina ba ni ko simaami, mu ne ah, mu ne ko bi ay di jundi Xaadimu Mustafaa, simaami bi ay di jundi daari mahi la daa sawil jahli waxtaan li alam min alam, sama nos ñu ngi ci loxoy soldaar Yàlla yi, daari ñu ngi wëndilu mahi ànd ak man. Alaaji Malik ni ko Mbàkke li nga wax a leer, bind ko, mu bind ko jox Alaaji Malik. Mu ne ko ndokk benn laaj, mu ne ko ñaari laaj des boobu jàll na. Mu ne ko ak ban? Mu ne ko damaa gis say bayit nga bind ni ku la bëgg dem àjjana, ku la bañ dem sawar, kenn du ko faj. Sëñ bi ne ko Yàllaa ko wax ma bind ko, yaqoodu lil jinnaani man ahabba, waaye man lam yuhibooni li naari kabba. Xol bu ma sopp sama borom na ko ma tabbal àjjana. Waxul sëñ Tuubaa mu tax moo tax doy na waar. Sëñ bi newul murit, newul ku jébbul, dani xol bu ma sopp yaqoodu lil jinnaani man ahabba, yaqoodu dana wa mat lil jinnaani tabbal àjjana man ka nga xam ne ahabba sopp na ma. Ki doonte yéef doon ndegam bëgg nga àjjana ngay dekkee. Kon jël na murit yi. Man lam yuhibooni ko wan ginnaaw li nari kabba, kabba des na ko jëng nari sawara. Alaaji may dugal laaj ba ne ko ndegem ku la bëgg dem àjjana, ku la bañ dem sawara, waaw ki la bañ te aji Màkka nag, te ajuru ma ko lay surum ci saw ilal janna, aj gu ñu nangu àjjana la ko Yàlla. Ki la bañ te aji Màkka nag, Sëriñ Tuubaa ne ko Maodo, mu ne ko labbayka, mu ne ko képp koo bañ jarul ngay siyaare ji Moustapha, ndax soo demee am paas am passé amuk jot ba dugg avion ni jëpp Màkkatal Mukarrama te bëggoo ma, sooy tawaaf Kaaba ga soo ko ne labbayka mu la laa labbayka du ma la wuyu ndax wuyoo Borom Tuubaa. Boo timee Seydina Muhammad njool Màkka du mooy la te ma soo ko mu du mooy nga dem sawar boo liggéeyee. Mu ne ko Mbàkke bind ko. Sëñ Bamba jël xalimaam ñi me lool ni ko tawaafu kulli man alayya ankara indal ilahi wa nabi lam iskara, kenn du la wuyu. Koo mën a doon la wax tawaafu kulli man alayya ankara ak ku la mën a juróom foo mën a dëkk, soo bëggul tawaaf Kaaba ga indal ilahi ci Yàlla wa nabi ci yonent Yàlla Muhammad lam iskara, kenn du la wuyu. Mu ne ko ndokk Mbàkke ñaar yi jàll na. Mu ne ko bu ci des, mu ne ko ñetteel bi, mu ne ko ban la? Mu ne ko damaa gis gaa ñi bàkku taxuma yow loo bàkkoo. Sëñ Ba mu ne ko ñan ñoo bàkkoo ak lu ñu bàkkoo? Mu ne ko ki njëkk mooy Cheikh Omar Fuuti Tall ca Fuuta, nee na liggéeyal na Yàlla ba Kaaba ak Màkka ni ñoo kette Màkka guddik ajjuma, fekk ko ca Fuuta mu siyaar ko mu dellu Màkka ci daraja Yàlla. Seydina Limaamu Laay ca Yoof mi dàqoon géej gi, liggéeyal na Yàlla nee na ba Kaaba gi bàyyi ko Màkka guddi ajjuma, fekk ko Yoof mu siyaar ko mu dellu Màkka ci ndigal tabaaraka wa taala. Man Maodo Malick Sy mii siyaar naa Kaaba gi te du aj ci ndigal tabaaraka wa taala. Ñun ñiy mag bu ñu jaaree foofu Kaaba gi, yow mi gone foo awa Kaaba gi? Sëñ Bamba gàcc ko loxo ne ko Maodo, mu ne ko labbayka, mu ne ko ngan bu neexee borom du ñibbi, Kaaba gaa nga Tuubaa, dama ca xaatimatul munajjaati. Kataballahu tabaraka wa taala hanna baytillaahil haram tarfahul malaikatu illa Tuubaa.
Wa fii Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Mu ne ko Mbàkke damay jébbulu. Mu ne ko na gaaw. Mu jël, mu ni groupe ñaari bëti yoom yi, jël aw kayit bind ko, bind ca Yàlla xamal naa man Maodo ne ku la jox addiya dem àjjana, kon kenn duma ci jiitu. Hadiyati mujjibu hattilaabu muhabbatan yaa ayyuhal huwaabu. Sëñ Bamba ëlbati kayit ga ne ko jasaaka mu xeera jasal wahaabu wa fii shawla la tartaabu fa kayfa laa wal Mustafa imaamuna fal hilmu la nahaabu. Ne ko Maodo, Yàlla na la Yàlla fay ngeen gi fay, waaye cafel gën a sopp nga ma ko nag, ku nar a texee da ko ren te mukk, ndax Yàlla digle mbay mi njol Màkka moom tool maay jëwriñ ji, faaw nga sopp ma mbaa sa mbay du baax. Tollu Moustapha maa fi ne. Mu jël nag aw këyit jox ko ko addi, këyit woo xam ni sëñ Bamba da ko ne lu ci nekk. Mu ne ko turi ahlu badrin, turu ahlu badrin laa ci bind seen tur yi ci ndigal Yàlla, ma la koy jox addiyee nga yóbbaale ko ci géej gi di ko jàng. Soo koy jàng, waa ahlu badrin ñu àndal Mustafa ca Badar danañ yëg ni yaa ngi jàng seen tur, ñu mën laa dimbali Mbàkke ba natt bi oyof, ndax dama laa yërëm. Sëñ Tuubaa mooñ ne ko Maodo, da ngaa laabir rek, waaye sab gis daa gàtt, ndax tur yi ma jox jërul tey mën ngaa téye kayit bi, tur yi nga ma jox seen borom mi ngi ànd ak man te gisoo leen kenn desul. Fa waltu amri li mubqi umri ma ahli badrin bilam tira yi, ñëpp ngeen nag man ahlu badar man la ñuy déglu, lu ma wax ñu def ko rek, lu ma tere ñu bàyyi ko. Mën ngaa dellu rek. Alaaji may dellu, saxaar ga deddi, saxaar ga jëm Dakar. Alaaji may talib Xadim Ahmadul Xadim, saxaar gi dem nag. Ndekete tubaab bi moom Leclerc téléphoné na Merlin ni ko numéro 4 nga ñëw. Boobu Sëñ Tuubaa ñu ko woy numéro 4.